Ngir wax la kan mooy Seydil Hadji Malick Sy. Balaa muy gane ci àdduna si la Cheikh Omar Foutiyou Tall dénkoon ni moom mooy yeggali liggéey bi mu tàmbali ci diini lislaam ak ci tariqa tijaaniya. Góor bu bari jàmm la woon. Yittewam yépp moo daan jàngale alquran ak sunna. Moo doon wax naan képp ku bëgg jàmm, sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom nga war a topp. Moo daan jël ay tëggkat ak ay mbër, mu defar leen ba ñu mat elimaan. Moo daan defar ay nitu Yàlla yu bari, tas leen biir Sénégal ak li ko wër ngir ñu xamle diine lislaam. Moo tax bu diine islaam agsee fii tey, amel nañ ko njukkal bu baax a baax. Li mu tabax ci jumaa ak i jàkka, kenn xamul ni mu toll. Liggéey bu am solo boobu tax ba foo dem ci Sénégal dégg jàkk yi di tudd Yàlla suba ak ngoon. Cofeel bi mu am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tax mu woote gàmmu ngir màggal bés bi gën di mbindeef gane ci àdduna. Ba tey ji ay millions ngi jullit di ko màggal fépp. Kon sama sët,